Babacar Sall mii day mooy birima ba ca benn baat ba. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne moom Khalifa Ababacar Sall, gars yi day ña ngi koy xaar dëgg-dëgg ngir mu daal di yëy yàbbi nag ci coowal amnistie bi, ndax neexul ba neexul waaye coow li nag coow ma. Yéene kaay bi ne ma cell la def moom xaaf de, def noppuk tëx, boole ci tële wax ci saasi ba nii kenn xamul moom Khalifa Ababacar Sall ndax dafa ànd ci ñu amnistie ko am déet. Aliou Ndiaye ci L'Observateur ne déet, Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade ca yam, ñoom ñaar ñëpp kenn déggu leen, dañuy yónnee ay ndaw yu leen di waxal, waaye ñoom ci boppam kenn xamagul seen position ci mbir mi. Tribune yéene kaay ne ma Khalifa Ababacar Sall, laaj ba mooy ndax daa ànd ci amnistie bi ngir nag la ñu ko jiiñoon ne dafa daal di détourné lu toll ci 1 milliard ak 800 million, mu daal di effacé wu fa yàllaahu, wala it maire bu Ndakaaru woon day daal di topp Karim Meïssa Wade ci bëgg-bëggam ci ney buñ ko daal di amnistier. Aliou Ndiaye ci L'Observateur ne ma ni Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, pour ngeen dégg leen dina am jafe-jafe de, ndax ñoom ñaar ci boppam dañoo tàmbalee nag ruux opposition bi. Aliou ne politique laa lay wax de, lépp lu président Macky Sall def politique daf ci daal di laxasu, waaye opposition bi lépp luñ defit politique daf ci daal di laxasu. Ñoom opposition bi ci boppam nësaroon nañ def ab projet de loi yóbbu ci Assemblée nationale ngir ñu daal di amnistier Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall mii. Coow la, Aliou Ndiaye ne lan moo ci jotale président Macky Sall ba mu waaxu waa opposition bi njëkk leen ci boobu le projet de loi? Aliou ne fi mu toll nii biir opposition bi kenn du wóolu sa morom, ndax ku nekk mi ngi jàpp ne moroomam moo wax président Macky Sall projet bi. Te ak nii mbir yi tegloowee, dindi fi ne président Macky Sall mi ngi déggante Khalifa Ababacar Sall dina jafe, waaye dindi fi ne président Macky Sall it mi ngi déggoo ak Abdoulaye Wade dina jafe lool. Tribune yéene kaay dama moom Karim Meïssa Wade ne dafa ne bu ñu ko amnistier mu bàyyi Parti démocratique sénégalais. Laaj ba mooy moom Karim Meïssa Wade bu àndut ak Parti démocratique sénégalais ku muy àndal? Laaj ba ñu ne woon béy bu àndut ak moroomu béyam ñu daal di koy cere, ndax loolee dagan na ci Karim Meïssa Wade, ndax nag du teg xel ngir bu bàyyee fii dem fekki président Macky Sall. Yéene kaay des média bi ne ba mu dooree ci politique ak tey moom Karim Meïssa Wade dafa mel ni nag politique am daal dafa yeewu rek daal di nelaw. L'Observateur daal di jox kàddu professeur Moussa Diaw, mu daal di xam ne ni président Macky Sall day jëfam yii boo seetee ci ginnaaw politique dong moom moo ko lal, ndax président Macky Sall nag bëgg na déstabiliser opposition bi, bëgg na nag Sénégal ci boppam ñu joxaat ko bopp ak nopp, waaye tam mi ngi làmbaatu ndax ci amnistie bu Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade mii moom président Macky Sall nag ci lay xoolee ndax 2024 mën naa neexal gaa yi ba jàll am déet. Pape Modou Fall ci Tribune yéene kaay ne ma ne la tëñëx tëñëx gee gaa wax gi ci boppam moom da koo jarul, faaw projet bi nag daal di génn ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg lan la ci président Macky Sall jublu. Tey nag Pape ne su nekkee mën nañ leen ubbil geneenu yoon goo xam ne daañu bokk ci élection moo gën, te loolu yomb na, nan dem ci code électoral ba daal di soppi article L57 bi, daal di xamal sénégalais yépp nag ne soppi nañ article boobee. Su ko defee ci saa si gars yi ci boppam daañu mën a bokk ci élection. L'Observateur ne ma yeeweeg walloo ci yam, ñoom ñépp nag tekki daal la ñu jël ak noppi gi. Le Mandat yéene kaay ne ma Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, su ma doon ñoom daal amnistie bu président Macky Sall bii daañu ci teey, ndax nag mën naa nekk gato goo xam ne am na ndëgg sërëx gu ca nekk. L'Enquête quotidien daal di may xamal ne saa si tembe kay gaa yaa ngay manœuvrer lu ñu mën muy waa Yewwi Askan Wi, ndax nag amnistie bu Khalifa Ababacar Sall mii bu doonu bëñ mën naa yanqal Yewwi Askan Wi. Te nag laaj ba mooy ëllëgu Barthélémy Dias. Déthié Faye bu fonk sa kàddu daal di xamle ni ña nga xam ne daal am nañu ay ambition te bëgg nekk président 2024 xamle nañu ko. Réew mi quotidien ne ma terewul coalition beeg intercoalition bi daal mi ngi ci yoonu explosé boobu. Walf Quotidien daal di may xamal ne président Macky Sall day saa si tembe moo ëpp problème ci réew mi, ndax nag ay alliés ci boppam ñi ngi guerre saa si tembe ngir xool nag kan mooy wuutu kan ci Parti socialiste, AFP wala it ci PIT. Laataa lool Tribune yéene kaay dama Babacar Gaye daal dinay bàyyi Omar Sarr, daal dinay xamle moom Babacar Gaye ne nañ ñuy doxalee boobu le parti daf caa àndul, ca gël guyam lay dem daal di leen yekk keteme. Vox Populi ne ma Abdoulaye Gallo Diawo yi daal dina yekk keteme Serigne Mbaye Thiam. Moom Abdoulaye Gallo Diawo ne Serigne Mbaye Thiam dafa trahir Aminata Mbengue Ndiaye, ndax saa si tembe nag dafa mel ni nag dafa jëm paaka ci digg ginnaaw Aminata Mbengue Ndiaye. Te waxtu woowu day Abdoulaye ne Aminata Mbengue Ndiaye mi ngi wopp ba ñor nekk ci lalu hôpital. Direct News dama xeer yi day ngi bàyyeekoo fu ne tël tëli nag jëm ci Serigne Mbaye Thiam. Critique yéene kaay ne ma laaj ba mooy ndax Parti socialiste ci boppam daañu amati candidat ngir 2024, ndax parti bi ci boppam saa si tembe mooy suux. Sud Quotidien daal di may xamal ne en tout cas ca Assemblée nationale opposition bi ci boppam moo nar a àtte Mimi Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar. Ndaw lu neex. Yéene kaay bi ne ma règlement intérieur bu Assemblée nationale moom daal buñ ci sukkandikoo Mimi Touré moom mënta ñàkk mandaam. Ña nga xam ne nag ànduñu ak président Macky Sall ña nga noppi di xaar wax jot ñu daal di ŋaang. Tribune yéene kaay daal di may xamal ni jamono jooju nag moom nguurug Sénégal day 30 milliards la daal di jël ngir daal di solal ndongo yi ngir ñu mën a dem jàngi. Waxtu woowu l'école baa ngi ni dungu, l'école Sénégal ci boppam saa si tembe moo sàgganu waxtu wa nga xam ne ña ngay solal ay ndongoom. Le Vrai Journal ne ma buñ ci yokkee jafe-jafe yi nga xam ne l'école yi mi ngi koy am ci wubbite gi, waaye tam jàngalekat yi daal dinañuy tiital gouvernement gi, ndax Nag nee ñu gouvernement gi ne coccu njàng mi ne coccu defuñu ko nag, jafe-jafe daal di am ci njàng meeg njàngale mi. Laas yéeni kaay ne ma boobu ay consultation à domicile mi ngi am yoo xam ne mën naa fàdd ñii yéegal ñële. Magistrature bi saa si tembe moo nar a am mouvement yu doy waar ca Cour suprême. Yéeni kaay bi ne ma président bi Cheikh Tidiane Coulibaly dafa dem retraite, Serigne Bassirou Gueye ñu teg ko ngir mu war a wuutu Assane Ndiaye, Assane mi nga xam ne ca OFNAC la jëm. Vox Populi daal di may xamal ne ngir gàmmuk Tiwaawoon gi day nguurug Sénégal ma ngi cay def lu am solo, rawatina nag ci paj ña nga xam ne ñooy ujaaje war a dem Tiwaawoon. Libération yéene kaay ne ma ati jari banque wax nañ ko nag mu fay 10 milliards ak benn Bokar Sadikh Dieye. Laas ne ma daaneel bi ci man la kaay ma xamal la ni ab jumaa lan doon tabax foofee ca Pire, waaye nag coow la daal di jur. Noddukatuk jumaa ja ci boppam ab peel la ko ay villageois jàppee, jor ko joro joro jor ba maar day taali. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañu yendoog jàmm.